Réseau social bi moom moo ko lëmbee, noo ko jàngatee?
Waaw, loolu moom rafetul sax ci deru jigéen wala dara. Parfois doo xam lu leen dal. Doo xam ne dañuy obsédé wala dañuy dara jël ay produits yu mel ni loolu. Waxuma la dara sax, mais wóorul ci sécurité nit ki. Waxuma la dara ak kanam ni mu fragile, yenn infection yi wala dara. Te lii bouteille la, weñ la boo xam ne mën na laa gaañ daal. Man daal dafa nekk loo xam ne yéeme na daal, yéeme na trop.
Parce que dem na ba kubéer bi des fa, ñu war koo mën a opérer pour génne kubéer beeg yooyu demee noonu.
Ba ku waaw, loolu de wax dëgg Yàlla nekk na loo xam ne lu ma yéem la, waaye lu ci bari tey jii yaakaar naa ne waaw, dañuy possédé ñu bëri tey jii affaire seytaane moo leen koy defal.
Est-ce que du possession bi ngay wax souvent?
Chaque jour moo ko nee naa la, góor bàyyi na jigéen jabaram tëdd ca kaw lal ba, mu dugg ci biir néegam, jël dugg ca douche ba, jël saabu nekk faa naka su dul noonu. Te fekk na ca lay jotee, ca lay moo leen di gënal, moo leen di gënal tey ñu ànd ak seen soxna.
Waaw, parce que am na ñoo xam ne loolu moo leen may plaisir par rapport ak moo leen gënal.
Ah.
Nee naa la waaw, parce que dañu possédé, dañu ànd ak mauvais esprit.
Waaw, loolu.
Loolu noonu ñi possédé moo leen koy def loo. Am na ñu bari tey ji dañ koy def, mais bu ñu paree ba jot seen bopp dañ koy regretter, seen xol day tàng, dañ naan beneen yoon duma ko def. Te fekk na li la possédé, heure bu bëggee nga def ko da nga koy def. Am na ñoo xam ne tey dañuy ànd bàyyi seen soxna dem ànd ak yeneen i jigéen, même bu dee sax dañ cay fay wala yeneen yeneen, mais dañuy dem bàyyi ko dem nekk ci leneen. Xam nga ñun ñi ne xam dañoo nekk ci seet wàllum voyage, lu ne dañ koy gis te lu ne dañ koy dégg, te duñu xam lan moo leen koy defloo, parce que am na lu leen di manipuler, am na ay esprit yu nekk ak ñoom ñoo xam ne ñoo leen koy defloo. Am na ñoo xam ne heure bu ñu wéetee dañuy seetaan lu mel ne ay pornographie di ci jot seen bopp bu baax, bu ñu paree regretter ko. Te xale yii ñuy def nii yépp, dama yaakaar ne lu mel ne ay Dove nga xam ne li tayoo ko yenn ni obsédé la war a am na loo xam ne dafa lay manipuler. Nga jël lu mel ne weñ boo xam ne parfum bi ci nekk, xam nga ne lii acide la, tey mën na la indil ay infection, yàq la, indil la loo xam ne mooy loolu, nga jël ko di ko def sa kanam ba mu sës ba kubéer gi mën faa des, nga war a xam ne loolu nekk na loo xam ne lu doy waar.
Ay waay, ay waay, ay waay.
Jigéen, waaw, jigéen ànd na ak jëkkëram ba jëkkëram pare ci moom, bu paree day jël loxoom droité boppam pour am sax li nga xam ne mooy plaisir, te mënu ko am ci borom këram, te loolu lépp rab da koy def. Bokk na ci li nga xam ne seytaane da koy def yu ci baree bare. Da ngay gis ay yenn xale yu ndaw yu bari yoo xam ne loolu dañ koy toog di ko def, fekk du ñoom. Mais am na ñoo xam ne nag am ay vie su xaj wala gis dara ne dama koy def wala dama koy essayer, yenn film yi ñuy seetaan moo leen ciy dugal. Mais am na ñoo xam ne dafa am lu leen di manipuler, dañu possédé, am lu ñu àndal, parce que ku mën a jël parfum bii di Dove ak nu muy mënta toll, nga jël ko di ko def ci sa sexe ba kubéer bi tey def nga war a xam ne loolu ngay def tey loo ko, lii dafa metti. War nañ waxante dëgg. Bu dee nit en personne ngay nekk ak moom, dëgg la kay, ndax bu dee nit nu muy mënta mel, waaye Dove bu wow bii weñu kase nga jël ko di ko dugal sa kanam gi, ah man
Daal wow sax.
Ah, mais est-ce que doo weñu kase la nag?
da ja aale ma jëw kumba koor, xanaa dama yaakaar ne musiba.
Du weñu kase de. Ah, doo, est-ce que du kubéer bi ci kaw?
Ah, mais weñ la.
Parce que du tab ah.
Non, pas kubéer, même kubéer gi ci kaw, parce que kubéer gi ci kaw am na noo xam ne bu fa yeggulee mënu faa des. Mais doo weñ la, weñu kase nga mën koo jël, weñu kase lu ci nit di yëg nag, nañ waxante dëgg.
Ah, dëgg la.
Weñu kase nga mën koo jël dugal ko sa sexe foofu nag, sentiroo fa bànneex, xam nga ne nag lu metti nga fay
Ah non, ki koy def
Métti lay doon.
fekk, nga fay sentir du
sentir na ko.
Ah, mais ki koy def
bànneex.
Ki koy def yëg na ko.
yëg na ko. Ki koy def yëg na ko, nit ku ne ah.
Déedéet, gëmuma ne foofu nit ay weñu kase loo ci yëg.
Waaw, non, mais ki koy
Non,
Ah Yàlla.
def bu ko yëg na ko.
yow ki koy def, maanaam ki koy def moom day am plaisir boobu, parce que bu ko amul du ko def.
Am plaisir moom, c'est psychologique.
C'est psychologique et c'est
Waaw.
Non, mais dama yaakaar ne daal lu ci nekk daal nga jël lu mel ne weñ, loo tax ma ne la am na lu mu rax, parce que weñu ko c'est nit en personne bu àndee conscience tranquille, dara manipuler ko, mu jël
personnel, ku nekk ak sa façon de.
Mais tamit
Dove di weñ dong ak plastique, nga xalaat ko di ko dugal sa sexe, sa awra ci weñ kase. Xam nga ne kooku bu demee ba jot boppam, maanaam ba toog ba jot boppam, bu xalaataat ba xool butéelu Dove bii, day xam ne du moom en personne moo ko fi dugal, xëy na
kaa bu ne fii.
Mais am na ñoo xamante ni
la mu possédé moo ko.
Waaw, mais am na ay godd.
mais ñiy jël concombre, parce que am na ñoo xamante ne tey
Non, dafa naa am na ñoo xamante ni légumes la ñuy jël.
moom la concombre bi fa laay ñëw, parce que gis naa ñoo xamante ni dañuy jël concombre dugal ko ci frigo di ko utiliser pour di am mbégte.
Lu ci mel compost, am na ñoo xam ne am non am na ñoo xam non, am na ñoo xam ne god la ñuy jël, am na god yoo yu ñuy def.
Waaye
Xam nga di ko dëgg bu ñuy liggéey comme
Mayam ci ñoom, Yàlla ci Yàlla musal.
loolu phénomène la léegi ba ci appareil génital bi, ba ci boo demee léegi ci li ñuy wax astuce jigéen et cetera, bëri na léegi ay yu ñuy jaay yoo xamante ni pour jigéen ñi di ci
kon appareil génital. Waaw.
Ah, mais moo tax loo ci gis infection yi di leen dal ak yeneen ak yeneen, lu ne ñuy jël di ko jël di ko jël di ko def seen kanam yeeg yooyu yëpp.
yëg. Est-ce que mais loolu nga dem wut jëkkër nga sëy tamit yombul.
Wax dëgg Yàlla, ah ñiy def noonu de Yàlla leen topp.
Col cancer col de l'utérus, gis nga ni mu bëree léegi.
Waaye nañu toog, waaw, lu mel ne ay plastique yi ñuy jël di ko def seen kanam yeeg yooyu yëpp mën na ko indi.
Voilà.
Man daal lu may mën a wax mooy nañu xoolaat comportement yi ñun en tant que jigéen, ñu maytu yenn yu bari yi nga xam ne moom la ñuy jël di ko def seen sexe yi, ñi ñuy jël ay xatal ak ay safal ak ay neexal ak ñoom ñëpp, yaakaar naan yooyu yëpp jaru ko, naturel dara dàqu ko. Jël ci li nga xam ne tamit Moom mooy yi nga xam ne pharmacie la ko lañ koy jaay, yu ci mel ne ay produits yu mel ne ay duma ci tudd sax di publicité ak yooyu nga xam ne da nga koy utiliser, ut say ovule yu baax yoo xam ne da nga koy mën a def sa kanam.
Waaw, bul tudd tur.
Yaakaar naa ne dañ naan neex ak saf moom, yaakaar naa ne naturel la ci nag, bokkul safin, bu bokkoon safin kenn du yàqal sa morom. Waaye yaakaar naa neex-neex du produit moo la koy jox, neex-neex du ay xatal ko moo la koy jox ak ay neex-neex wala ay affaire yu bëri. Jigéen ñu bëri tey infecté nañ, te damay xool tey ji ku am benn jabar, ñaar, ñett ba ñeent, tey boo amee benn jabar bu infecté, boo amee infection dalay wàll, nga wàll keneen ki, wàllaat keneen ki, te mën na dem ba indi yeneen, parce que nañu maytu yooyu.
Mais moo tax réew mi, est-ce que xam nga ñu bëri wéruñu?
Dañuy utiliser yoo xam ne di jënd di jël ay produits yu baax yoo xam ne moom la ñuy utiliser, lu ci mel ne ay saforel wala ay til wala yeneen ak yeneen yu baax, di naan
Waaye.
Yaa ngi sëriñ.
ay ak yeneen ak yeneen, ay gel intime yu baax yoo xam ne yaakaar na li nasaraan si di defar moo ëpp sécurité ay xatal ak ay jambal ak ay neexal yi ñuy utiliser. Ndax tey jii soo nekkee aawa am infection, wàllu ko sa jëkkër, bu demee ca ñaareel ba la ko yóbbu, yóbbu ko ca ñetteel ba, yóbbu ko ca ñeenteel ba. Kon nañuy xool bu baax.
Parfois ca ndoxaan gi.
Noonu la ñuy demee ak ca doxaan géeg loolu yëpp, te infection yi dafay dem ba nga xam ne mën naa jur leneen ak leneen, mën na yàq butitu njurukaay ba doo am doom, yeneen ak yeneen yu bari. Même tamit Iblis est parmi nous, mais da ngay xool parfois ba du la mën, da du la mën. Soo demee ba nga xam ne yaa ngi ne jullit piir nga, demal nga jàpp ji, julli sa ñaari rakka, yor sa kurus di astafirla wala di dóor say basmala. Soo ko defee seytaane du la mën.
Fama Kassé nee na bilaay naturel gowe ceeb al danke.
Ku ne xam ne Iblis est parmi nous. Waaw, gowe ceeb aldanke, xeetu baax baax yooyu nañ waxante dëgg, ak neb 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 bi nga koy mbaxal di ko naan, yooyu yëpp wax dëgg Yàlla dalay defar.
Fama Kassé, ñu ngi koy nuyu bu baax, ñu ngi koy ziar. Noura Sène, ñu ngi lay koy ziar bu baax, waaw.
Mais di jël tamit ay xatal ak ay saf-safal ak topp mais malien yi nga xam ne lu ne li ngay jël di ko def sa kanam, yooyu tamit baaxul. Te xale yu ci bëri mën nañ jël loo xam ne après daf leen di excité loo, da ngay toog bëgg góor.
Waaw.
Soo bëggee góor amoo góor, nooy def? Parce que am na ci yenn produit yi rek la ak yi ñuy gis ci internet bi, lii boo ko jaayee chocolat, lii boo ko lekkee, boo ko maccee, boo ko jëndee bëgg góor, loo mën na laa yóbbu. Waxuma la doof sax, waaye ñam bi sax mën naa la yóbbee.
Ñaam bii
Waxuma la kolox wala carotte baa kundu cunwaar baa kuuru roof sax mën na la ko yóbbee. Kon nañu bàyyi yi ñuy seetaan di ko xool.
kuru ci waar rek.
Ngoné, Ngoné, bul yàq sama Ngoné, bul yàq sama direct.
Ah, wax naa dëgg ci. Ah, saf-safal yi ñuy gis kay te chaque jour ngi TikTok naan ay chocolat cristallisé, chocolat menthe, lii boo ko maccee nga macc fi loo xam ne wala nga lekk fi loo xam ne da laa excité,
Ah Ngoné, Ngoné, kuru ci waar moom. Sérieux.
Ku du ci mbaar bu ko digal.
nga tëdd ba guddi, nga tëdd ba guddi, nga gestu, gisoo gauche, gisoo droite, am nga jëkkër wala amoo jëkkër, wala sa jëkkër sori na la.
Ngoné, bàyyi ma.
Waaw, boo gestoo yem ca doof doo jël, boo gestoo yem ci kuuru rof doo jël, boo ubbee frigo ba yem ca ñam bi doo jël, boo gisee carotte doo jël. Waaye itam nañu bàyyi caaxaan yi nag.
Mais nag xale góor itam ñiy tukki, moodu moodu itam, seen jabar yi dañuy sonn.
Waaw.
Des fois dafay metti.
Ah, mu ngi noonu ne ba faa moom wax dëgg Yàlla.
Alaaji Mbay, moodu moodu itam des fois seen jabar dañuy yàgg àll.
Te appel vidéo yi tamit wóorul, xale dañ lay capturer, bis boo leen divorcé ñu
Appel vidéo yi da voilà.
Muñ rek,
de la chantage.
Ah.
muñ rek, xoolal, muñ rek, muñ rek.
Waaw, muñ rek, muñ rek, maa la ko wax,
Xam nga lu tax ma ne muñ rek?
Waaw.
muñ rek.
Tey jii damay jox, waxuma moodu moodu sax, mais tey jii bu Yàlla defoon jigéen bu amoon da koy natt fenn, bu amoon borom kër, ñaanuma ko Yàlla, borom këram wàcc liggéey tey jii te amoo muy gaawut a amal jëkkër, da ngay njaaloo ji?
Ni toog na fi ay 15 at wala 20 at sëyul te taxul mu mooy Yàlla. Waaw, dangay njaaloo ji, doo ko njaaloo, dangay toog.
Non, da ngay muñ, da ngay muñ. Nit da ngay, Yàlla tegul kenn lu mu mënul. Am na ci ñoo xamante ni li jigéen mën a résister, pour man góor mënu ko résister. Te am na ci góor ñoo xam dañuy tukki pendant des années te du tax ñu moy, te du tax ñu jàdd dem ruq. Donc lu nit war xam nga, nit lenn mooy problème bi, lu ci bari na ci loo xam c'est psychologique. Nit loo deful sa xel du ci nekk. Nit am na ci loo xam yow yaa koy génn sa xel. Boo jàppee ni sa borom kër dafa tukki, da nga war a toog xaar ko ba mu ñëw, comme moom aussi ni mu war a toogee muñ ko ba ñëw. Parce que
Ah, am na góor ñoo xam ne muñu ñu ko de, chaque guddi ñu riita mbale.
waaw, non, d'accord naa, non,
Am na góor ñu ko dul muñ de.
Mooy ñi nekk extérieur.
Ah, dañuy dem di riita mbale ci tubaab yi. Am na ñoo xam ne muñu ñu ko nag de.
ah non, loolu moom
Jigéen ñi am nañu jigéen ñoo xam ne dañuy toog muñ ko, am na góor ñoo xam ne dañuy toog gore gore bay xëy dee, waaye am na ñoo xam ne chaque jour ñi riita mbale. Maa la ko ci meeru tubaab yeeg ñoom ñëpp bay ñu dara.
Ci meeru tubaab bi.
Na ca meeru tubaab yeeg xale tubaab bañu ñu dara. Chaque guddi balaa ñëw tëdd dem ut maanaam bu ñu bokk, nañ waxante dëgg, mais na ngay gore.
en tout cas daal
Man ci côté jigéen ñi laa wax. Boo demee ba mu nekk sa xel ndax ñam naa ko wala xam naa ko, bàyyi ko yombul, ndax foo toll boo dee lekk da ngay lekk xorom di lekk suukar, mais day nekk sa xel foo toll. Mais del jàpp ba sell sa téye sa kurus bi, fanaanoo guddi di ngay fanaanoo di seetaan porno wala di seetaan ay live yi naan la ay saf-safal, naan la ay saf-safal ak boo ko macceeg boo ko nangamee nga dem jënd fi loo xam ne nga jël ko utiliser ko mu sonn la, amuloo borom kër, sa borom kër nekku fi
Mais jàpp beeg course bi nag, est-ce que yomb na?
da ngay jëli ko du ci waar.
wala yeneen. Ah, ku du ci noir wala kuur ak lépp.
Mais Ngoné ku du ci mbaar bi la rey waa live bi.
Ah, loolu yóbbu ci doom kay mën na laa yóbbu ci kuddu ci noir ba kuuru roof.
Nañ waxante dëgg.
Mais wird bi nag yombul de.
Kanti?
Wird beeg astafurlaa yooyu nag moom yombul nag, dañ koy wax rek.
Ah mais julli beeg astafurlaa yeeg yooyu.
Mais xëy ah mais ngoone yombul de.
Non, non, yomb na nag, dañ koy waxante dëgg. Li ñuy wax julli dëgg. Non, non, yomb na.
Jullit dëgg la nu gaa, mais am na loo xam ne nit ku ne da ngay xam ne nit nga.
Non, yomb na. Am na ñoo xam ne ñu ngi toog ay 15 at wala lu ko ëpp loo xam ne amuñu borom kër, mais heure bu seen xel demee ci loolu, ndax dañuy ndax nit ku nekk nit nga. Da ngay lekk xorom di lekk suukar, te xorom ak suukar koy lekk
Bien sûr.
Waaw, non, mais li Ngoné, elle a tout à fait raison.
nag tubaarkaal.
Daf ci am loo xam
Waaw, da ngay lekk xorom di lekk suukar,
Non, elle a raison, je suis
daf ci am loo xamante
mais boo nag bu la
parfaitement d'accord, mais
daf ci am loo xamante
naree yóbbu ci lenn jullit nga
dafa am ñu loo xamante
waaw, parce que
nga
ni du ñëpp a ko mën a muñ.
xam nga léegi dama lay wax
dellu ci kurus yeeg
Xam on
benn.
sajaada gi du la ko jaral.
est dans un Sénégal majoritairement jeune.
Non, fi Ngoné di waxee, fi Ngoné di waxee dama ci d'accord ak moom.
Foofu laay waxee, maanaam li nga wax mën na ne, mais nekkul jeunes yëpp ñoo mën a def loo, maanaam yombul psychologiquement ci jeune nga toll ci sa doole, sa digg ndaw, nga naan parfois wird ak yooyu. Loolu la diine santaane, mais dama ne dans la pratique.
Ah Serif, yow mi nag sama doom ji war naa la xoolaat,
Non, waxuma man. Non, non, waxuma man.
Léegi dana laaj
yow war naa la
Non, non, man je parle,
dana laaj la.
jàngaat de.
non, non, je
Waa léegi
Chaque jour nga naan jànk bu
parle.
mag, waa léegi may ma tudd Ngoné, may ma tudd mag mi dem tey ji, mag
góor nga, gëj ngaa doon jànk.
Non, man waxuma man, mais
mi dem, mag mi dem ba
Waaw waaw
dama ne de façon générale, de
màgget ba ko biraas,
waaw.
façon générale, waxuma man.
mais kooku daa soxlaa ci jigéen bay bañ a wér di.
Serif mii
Non, waxuma man, dama ne de façon générale.
Xam nga jeune bu ñuy wax, non, waxuma ne yow laa la wax.
Tey jeunes yi bëri na ñoo xamante ne am na loo xam ne boo ñu ko waxee diine la, dañ ne tey boo soxlaa, boo xamee sax loolu sa xel da cee war a dem, wooral, wooral, loolu la diine santaane.
Non, déggoo li ma la wax de. Mais parce que Yàlla, waaw,
Mais dama ne dans la pratique c'est difficile à pratiquer au fait, c'est difficile à pratiquer,
bu dee guddi sax nga jàpp yor sa kurus julli ba fajar.
d'accord, non mais waaw, d'accord, waaw,
c'est une vérité,
Serif, loolu dafa
parce que xam nga lu waral
c'est
difficile ci yow.
lool.
difficile à pratiquer. Waxuma ci man, je parle de façon générale, parce que man waxuma, parce que man taxul.
Déedéet, amul difficile. Yow mii dinaa la xoolaat ndax jànk bu góor nga wala sa dara leeru ma yow mii.
Xam nga problème bi mooy, xam nga woor bëccëg lañ koy def, te naafila yooyu Ngoné di wax ak wérdu yooyu guddi lañ koy def.
Waaw.
Guddi la.
Ak woor yi, effectivement.
Donc guddi mooy moment bi nga xamante xam nga xam Ngoné may ma xam
Non, guddi mooy seytaane ca xale yi ci la ñuy wét seetaan pornographie wala nga dugg ci yenn live
Moo tax léegi xale yi sax amatuñu nelaw guddi de.
kay.
nga guddi mooy moment bi nga xamante ni moo gën a calme pour nit sax bu dee làqatu def dara mu def ko.
Mu def koy fi moo ëpp sutura.
Donc dama lay wax benn affaire, xam nga Ngoné li muy wax naan la da nga war a jël sa kiy dem rek bay jël kurusam di wér dem ñu delluwaat xelam ci boroomam. Kii delloo xelam ci boroomam nag yaakaar naa du def lu ko boroomam di tere.
Effectivement.
Bu ñu lay wax ne la loolu seytaane moo la koy def loo, seytaane moo lay pousser à ce que ngay def yenn yi.
Seytaane la.
Mais bu fekkee nag intention bi nga am mooy jug bañ a def loolu, jug jàpp, j'espère que ni seytaane du mën ci yow dara. Foofu la Ngoné di waxee quoi. Parce que tamit dama lay wax benn affaire, Yàlla moom dama lay wax boo musloo ci seytaane jug di ci dox, moom en personne moom Yàlla mooy jug moom fekk si la jàppale la ci loolu ngay def. Encore une fois, kon encore li Ngoné di wax dëgg la, war ngaa mën a jug jël sa kurus jàpp ci guddi gi, xam nga wér di ba gëmmentu dara.
Wallaay
Te kaay ma wax la benn affaire, wér di est-ce que xam nga ni dafay dindi insomnie. Pour wan la loolu, boo tey ji conseil laa la, boo dematee ba am insomnie, jëlal sa kurus toog di wér di, fi ngay toog ngay concentration boobu ngay wér, da ngay dem ba da ngay gëmmentu.
billaay. Billaahi.
Encore une fois, pour wan la ni Yàlla deful dara ci hasard, deful dara ci hasard, noonu la demee.
Danga ciy nekk sax ba nelaw parfois.
Mais daal jël ay doof ak jël ay
Am na solo.
Ay ñàmbeeki ay carotte ak lu ne nga wër ko, ay ku du curwaar ak lépp.
Ay kudu cumaar.
Ah, nañ waxante dëgg, ndax doof mi weñ la, ku mën a jël doof mën koo dugal sa kanam.
Am na solo. Alors.
Xam nga ne tey ji fu mu toll nii seytaane mën na laa manipuler ba nga dem jekk fa kuddu curwaar wala kuur roof, te loolu yëpp dalay gaañ. Même bu dee dalay gaañ sax instant yooyu doo ko yëg. Boo demee ba pare ci ba jot sa bànneex, nee naa la ñun ay seetkat lañ, lu ne ngay dégg, da ngay seetal nit xam ne lii da koy def di ko dund. Am na ñoo xam ne du ñu tëdd guddi tam masturbé wu ñu ba jot seen bopp. Dañuy bàyyi seen jabar wala bàyyi seen jëkkër wala mu dañuy ñoom dañ koy dund. Nee naa nit bàyyi na jabaram ca kaw lal ba dugg ca duus ba sax yor saabu di masturbé wu ba jot ci boppam, te fekk na la nekk ci moom muy rawxaan muy jinni seytaane moo ko koy def loo. Su ko defee nag ba nga xam ne nag génn na ba yëf yi ba nga xam ne pare da koy regretter ne beneen yoon du ko def, te heure bu esprit bi ñëwaatee bëgg la ko def loo da la koy def, parce que sa loxo bi ngay jël di masturber sa bopp instant yooyu moom ci lay sëyeeg yow, ci ngay amee bànneex, moo lay gënal bànneex boo xam ne nga ànd ak sa soxna bi nga xam ne daf laa lew. Am na jigéen ñu bari tey dañuy ànd ak seen jëkkër ba pare mais duñ ko am bànneex, duñ yëg sax seen bopp, te fekk na ñoom tamit li nekk ci ñoom moo leen koy def. Bu ñu wéetee foowee seen bopp wala nekk ci leneen yëg seen bopp sax am ci plaisir moo leen gënal ñuy àndal seen borom kër. Lu ci bari seytaane moo leen koy def loo.
D'accord, loolu de muy lu doy waar, muy loo xamante ni tam phénomène la ñu daal di ko indi, doon ko partager askan wi.
doof.
Xam naa ni tam dinañ ci gën a ñëwaat ci.